Ci loo nekk laa lay laaj, ndax yéen a ngi ci jàmm am nekko leen ci jàmm? Sénégal nag jàmm fi xaj. Mën naa ñëw laaj la yow ci lan nga ne. Yéen a ngi ci lu ngeen nekk, waaye dama fay ñëw gis loo xam ne dama ci am amour, muy deux roues. Lii sama mbir la, ku ma xam-xam ma ci lii. Maa ngi fi seen nag koo xamante ni bëgg naa ko laaj ci lu mu ne, ah, parce que ci lii mu ne dafa mel ni nag moom la ñu suñu borom digal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa aleyna wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Tonton, maa ngi la fekk nga toog daal di yiw, def sa yére yu weex tal, waaye yor kaamilu Yàlla bi, mooy kaamilu Alxuraan. Ma bëggoon la laaj yow ci lan nga nekk.
Ah, man daal xanaa di bëgg rek, di bëgg a bégal waa Sénégal yëpp, di bëgg waa bégal waa Sénégal ak waa Makka ak waa France ak adduna bi yëpp daal dama leen a bëgg a bégal tey ci bisu àjjuma bi ma jàngal leen Alxuraan.
Ah, yow maanaam yow ci Alxuraan nga ne. Ay kaamil ngay jaay. Waaw, may ñu dara ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثه الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله المولانا العظيم.
Macha Allah, fa tabarakallahu, comme ni mu ko waxee, moom nee na ci lii la ne, waaye ci li nga nekk rek a wóor, mooy téere Yàlla bi, mooy Alxuraan al karim. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Alxuraan, yal na la Alxuraan taxawu. Kontaane nañu la ba tey. Nee naa la ci loo ne, loo bëggoon?
Dama bëgg Sénégal am ndam.
Ndeysaan.
Waa Màkk ni ñu amee woon ndam.
Waaw.
Ñun tamit ñu amee noonu ndaw.
Waaw.
Parce que léegi jamono bi ñu nekk nii, gars yi dañuy yaakaar ne yonante dootul wàccaat. Mais Mahdi day ñëwaat ci mujjum jamono, wallahi.
Ah.
Te bu ñëwee day gindi doomu aadama yi, bëggul kenn dem safara.
Ndeysaan.
Te ba pare Yàlla daf ko wax ci Alxuraan. Te léegi maanaam li tax maanaam li tax li imaamul Mahdi yëg ci biir xolam pour Sénégal ak waa adduna bi daal di koy yëg seen biir xol. Il faut léegi li ma leen di tegtal nii ñu daal di koy def. Su ko defee kenn ku nekk si ñun di nga jege Yàlla. Mooy baata auzu billahi rajim. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Maanaam Yàlla day wax ci aaya bi mu ne eehee yéen ñi nga xam ne yéenay jullit ñi, bëgg naa nag li may wax nii nañ ma déglu bu baax a baax. Yàlla dafa ne, Yàlla tabaaraka wa taala dafa ne eehee yéen ñi nga xam ne du ngeen ay jullit, yéen eehee yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen benn commerce boo xam ne su ngeen ko defee mu muccal leen. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy ngeen gëm Yàlla, gëm yonent bi, góorgóorlu ci yoonu Yàlla, seen alal ak seen bakkan.
Macha Allah.
Yàlla mun loolu mu maanaam 3 fan da ngay jege Yàlla, 40 fan nga jege war, 4 weer ruuxul islam daal nga daal di koy am. Kon asalaamaaleykum.
Fa tabaarakallaa li mu wax, oh ndeysaan, ndeysaan, xol sedd na. Nee naa la li tax xol sedd mooy xam nga di laajte ba yem ci ku mel nii, ku baax, ku sell, mu daal may jox kaamilu Alxuraan. Kon jazakumullahu xayran wa iyaakumu, kontaan nañu, jaa ngeen jëf. Waaw, ba tey nee naa la maa ngi biir Sandaga, waaye dama fay gis koo xam ne Baye Daaru la. Nee naa la yaakaaru ku dul Thierno Ibrahima Fati, Ibrahima Fati Issa mi ci pencum boppam. Nee naa la Baye Fall bi, mais maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar yaay boy.
Baye Fall bi, ci lan nga ne yow?
Waaw, ñun de ñu ngi ci Dóor waar rek comme ni ko suñu baay Thierno waxee, ndax moom ñun ay jeunes lañ te bëgg nañ réew mi te bëgg nañ tamit ku ñu jàppale, te tamit di doole sant Yàlla nag. Lu am rek nañ doole sant, xam ne buur bi rabana ay mbiram noonu la demee, muy neex mu naqar yëpp nañu doole sant. Waaw, ndax àdduna moom lépp sant moo lay tax nga am li nga bëgg. Xëy na nag dina metti lool jeune bu jóg ak bëgg a liggéey, mënu xëy xëy rek neex, xam nga mënu xëy neex, moo tax lu ñëw rek sante ko borom bi te xam ne suñu borom moo ko bëggee noonu.
Léegi yow en tant que Baye Fall, ñu gis dëkk bi tamit jaxasoo na, ray yi bari na, agression yi bari na, viol yi bari na. En tant que Baye Fall, lan ngay wax ñi def ñu ñaaw yooyu?
Waaw, dañuy ñaaxaat jeunesse bi rek. Daanaka lii yëpp boo gisee li ko waral mooy jeunesse bi ñàkk espoir, parce que fii ñu nekk Sénégal ñu wax dëgg Yàlla daanaka boo gisee sax jamono jii nii Affaire yi métti, xëy na am na ñoo xam ne bëgg nañ liggéey, amuñu liggéey, xam nga ñu ngi daan seen doole, mais tamit ñàkk espoir day waral loolu quoi. Waaye ji la ñaaxaar rek ñu dollee góorgóorlu te xam ni liggéey moom mooy kii gas, kii xam nga kii vider fonce, lépp liggéey la. Loo mën a jàpp rek ngir am dara, jëm si jàpp nga jéem ngir am dara. Waaw, parce que doomu aadama kenn xamul buy xew ëllëg, suñu borom mooy borom wërsëg bi, foo mënti dugg rek jàppal dina fekk. Waaw, loolu daal la lay ñaaxal.
Macha Allah. Dégg ngeen ni ko Baye Fall bi waxee, nee na y a pas de sot métier. Ci loo mën a nekk mën nga cee gis sa bopp te doo agressé, doo sàcc, waaye doo def naka sudul noonu. Nee naa leen boo xoolee nii ñi ngi jaay ay dàll, ñii di jaay ay friperie, nee naa la ñii di jaay ndox, ñii di jaay ay jus, ñii di jaay ay chargeur. Kon boo xoolee ndaw Sénégal xam ne ñu am jom lañu, waaye ñu nangoo liggéey lañu. Kon nguuru Sénégal ñu ngi leen di ñaan ngeen teg loxo suñu jeunesse su réew. Comme yéen a ni bëggoo leen gaa yi jël gaal gi, taxaw leen ndaw réew mi.
Jërëjëf soxna Idiya Thiam ci rubrique bu am solo boobu nga ñu doon indil muy ci loolu.